Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ñu fas yéene dellusiwaat ci kaddu yi ñu fi mujj waxtaane, muy bi nga xamee ni ki ñuy wax Wally Seck génn na def sorteem boobu, ndax da ci am loo xam ni moom da ko war a xam, muy xam ñi lay laaye biir ak ñu lay wax lu lay jariñ, nga xàmmee ko ak ñi lay jay. Ndax ginnaaw boobu ba ci nit ñi tàmbalee wax, da ci am ñoo xam ne boo dégloo ni ñi ci doon waxee rek nga xam ne waxee wuñu xam-xam. Ñenn ñi dañuy waxee ci ak mbokk, ñii di waxee ci fans, ñii di waxee ci am luñ ca bëgg, ñii di waxee waxinu Yàlla na dégg li may wax. Waaye ñu xam ne ko ni am na ñoo xam ni dañ lay nax rek, ndax jamono ba nga yoree saag ba ñu di la ci filmer, ñooñee bu doon ñu lay wax dëgg la, dañ naan la mbokk, doom ndey, lii moom rafetul, jékkul, saag bi moom bu mu génn. Waaye déedéet, ña ngi lay filmer ba noppi nag di la ci tagg ak mel na ñu la ciy kañ, ñooña dañ lay nax. Loola jóge fi ak yi fi jaar yépp ba bi ngay mujj a génn sa génn bu mujj bii, am na ci ñoo xam ne ña nga ciy wax te ñoom ci seen bopp ñoo ak sa baay ñoo doon dundandoo, am ci ñoo xam ne sax ñoo mag sa baay we suq ak béjjaaw. Kooka bu demoon balay wax dëgg, lam la war a wax mooy doom, dëppal, gannaaw say moroom a fi nekk ak say baay yu la fi jiitu woon doon way, te lii yow rek lan ko fi wax, waxati nan la ko fi wax, la ko fi waxati la ko fi ay yooni yoon, teggil sa tànk, li nit ñi bëggul bu ko defati, ndax nag ci réew mi nga dëkk, gone nga te da nga am avenir bu jëm ca kanam. Kon lépp loo xam ne si gis nga ni nit ñi ñi ngi ciy mer rek, bu ko def. Loolu mooy ku la bëgg a dimbali, ba ci sa yaay bu la bëggee dimbali loolu la lay wax, ba ci sa tante kin ni sa tante la mu doon wax di jooy jooylu, wax na ba xas ñu bari ca yëgu ko. Alhamdulilah ba ñun bokkuñu ci ñamuy xas, ndax nee na wax ngeen ci Thione Seck ba mu dee, ngeen def seen yëfi naafiq yooyu di wax ci moom wax ju rafet, te lu ne ngeen daan ko wax ci moom. Alhamdulilah ba ñun ba mu faatoog léegi ñun waxuñu ci moom lu dul ñaanal ko yërëm de suñu borom en tant que jullit ak morom ja. Kon ñami waxal waxam jooju mu wax fi mu toll dafa def lu garaaw te bàyyiwu ci xel. Moo tax nit toujours nañuy doxi xel ak di waxe xam-xam. Am na ci mag ñoo xam ne si ban ciy wax waxewuñ ci xam-xam, waxuñu la lu lay jariñ. Ku la bëgg a wax lu mu lay jariñ dalaa war a wax ni yow ginnaaw bi coow li amee da ngaa waroon a génn way sénégalais yépp, xamal leen ni ba bàyyi dëddoog léegi yéen a ngi may conseiller, yéen a ngi may dimbali, yéen a ngi may wan fu ma war a teg sama tànk ak lu ma war a moytu. Bàyyiwu leen ma ba ci li may sol sax, nee ngeen mën naa xool colin wu baax, way leen way wu rafet wu di wu dal, delloo leen ko jukkal, xamal leen ba bàyyi dëddoog léegi yéen a ngi may dimbali, ci bàyyi laa wéeru woon. Waaye doo ñëw naan sama bàyyi dëdd na, wéeruma ci kenn. Ñi ci des naan yàbbi leen doomi jàmbur ci, ñii naan xamu leen lu ko ndeyam boote, ñii ñëpp dañ lay nax. Ku la bëgg a wax dëgg danaan la dëppal. Lii ba coow li amee fekk fi sa waajur wa na mu ca waxe woon booba fa Sénégal toll ak fi Sénégal tollu léegi bokkatul. Ndax 23 mai bii passé Sénégal gépp danoo taxaw am lu ñu doon ñaxtu ne bëggutunu fi ak ngóor jigéen te danoo bëgg loi bu koy tere. Loolu fekk fi sa baay, bu fi fekkoon sa baay bu lii amee tamay wax ak yow ci xel dana ne la ah gannaaw réew mi fan yii weesu rek dafa am lu ñu fi doon taxaw doon ko fi xeex te majorité réew mépp dañ ne bëgguñu ko, kon bul defati lenn lu bokk ci ñooñu. Te yow sax da ngaa war a def déclaration wane sa position ci ñooñu, wax ci lu leer nañ, xam ne ni bëggoo leen, bañ nga leen, àndoog ñoom góor guddi, àndoog ñoom bëccëg, waxagoo loolu. Nii ngay def nag di jël ay naan jël naa pôle d'avocat, avocat yi dañoo bari, am na avocat yoo xam ne doo leen fay dara, te nii boo ci dëppul du la jig. Ku la bëgg a yéene lu baax naan la baal yoon wi baaxul du dem, ndax nit ñi dañoo toll foo xam ci suñu réew mii dañ fi ami rakk, am fi ay jarbaat, am fi ay sët, am fi ay doom, dafa suñu yéene bàyyi kenn ku ko fas yéene yàq. Te am na doxalin yoo xam ne si day yàq suñuy doom te duñ ko nangu. Boo dëppul ci nii danañ jël beneen vitesse supérieure bu bokkut ak bii, te da nga ni su ma demoon su ma yëgoon du ma ci dugg mukk. Réew mi moo tollatul foofu. Da ngay laaj président de la république, da ngay laaj ministre de l'intérieur, da ngay laaj ministre de la justice, da ngay laaj procureur. Fi réew mi toll nii ñu wax la réew mi ñoo weesu foofu. Ndax nii boo ci dëppul da nga dem ba da nga bëgg a ci tëgg ci concert mu tëla.
Ndax sa mbooloo mi ëppul mbooloo nit ñi bëgg ñu lu baax ci réew mi. Ñi bëgg ñu baax ci réew mi ñoo ëpp fopp ñi ànd ak yow. Ñu ci bari nag ñi ñuy wax ak yow waxi lekki ndey la ñuy wax ak yow pour retour. Ñenn ñi di wax pour Yàlla na Wally dégg sama vidéo bi. Ñun ñii nag waxuñu wax ndax fa suñu yéene saxat am na yoo xam ne néewul sax suñu bopp. Waaw, dañ lay dimbali te bëgg ndaw nga, gone nga, danga fee nekk ak say morom, nekkoon fe say baat, nekkoon fekk say morom yi bàyyi. Ñu gis loo xam ne si mosuñu koo gis ci ñoom. Ba tey néewuñu la li nangam nga, kenn néewu la. Man de waxuma la ko te déggaguma ko la ko fi wax te ñemewuñ la ko waxit nag. Waaye nag yaa ngi def loo xam ne day dimbali ñoo ñee muy góor jigéen ñi. Yaa ngi def lu leen di dimbali ci ak col, di ko def ci ay image, di ko def ci leneen ak leneen. Loolu lañu wax. Nit buy wax da ngay wax dëgg, waaye yàbbi leen doomi jàmbur jeeg xamu leen lu ko ndeyam booteeg yooyu du xam-xam. Nit buy wax day wax ci xam-xam. Dama ne ba ci ñoom ay Ablaye Mbaye Peex ak ñooñu, ku la ci yéene jàmm dalan la doom dëppal. Ndax ay magi jëmm lan, fekke nañ démb, fekke tey, xam nañ ni réew mi fa mu ne woon ak fii mu nekk du bokkul. Kon buñ la doon wax dëgg dëgg naan la doom dëppal, duñ ko wax sax ci télévision beeg internet beeg yooyu, déedéet, dañuy ñëw ba sa kër toog ak yow ni la yoon wi baaxul, dëppal, bul solati lu bokk ak ñoom, bul waxati lu bokk ak ñoom, te jógal way waa réew mi, ñi ngi lay dimbali kat, ñiy wax ak yow ñi ngi lay dimbali, way leen, xamal leen ni ba bàyyi dëddoog léegi yéen a ngi may jàppale, yéen a ngi may dimbali, yéen a ngi may wan fu may war a teg sama tànk. Loolu mooy sa cër. Ñiy wax ak yow jógal nga way leen, sa baat neex na te dofoo ji ne jàpp la, wayal ñi lay waxal, ñi lay dimbali. Te bis boo ko defee nga xool, boo ko deful nag, boo dëppul da nga ni su ma yëgoon lii du ma ci dugg. Ñun nag li leen ko waxee rek, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk moo tax ñu yëkkati sunuy kàddu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.